Kon ndigal, Seex Ndigal. Dooley Baay Faal, Seex Ndigal. Jéeri Koli. Fatick yaa ko yëngal. Guru Ndey Isa. Ndigal. Baye Ibou Ba. Baye Nafisatu. Baye Abdou mu ndaw. Baye Nicolas. Ndey Isa Diouf mooy sunu yaay. Sénégal aawo yee ko yor. Wax leen kuy aawo jógal yëngu. Man li ma neex ci aawo yi. Tey ma wax la li ma neex ci aawo yi. Madame Ba aawo la. Yeey. Yaay Nicolas. Pape. Yaay Ibou Ba. Ah. Sunu yaay ji aawo la. Si kama sa jaaga ma jaaga may sa joor rakit.
Mu garde relation boobu ba léegi. Am na jamono yoo xamante ne sax man perdoon naa numéro, mais fexe na ba lijjanti ko, di la nemmeeku, di xool ci li ngay nekk. Donc moom dama koy sant ci loolu noonu. Parce que peut-être defaluma ko dara aussi, mais yëg-yëg bi ab considération bi, man loolu la ma nit di jëndee. Donc maa ngi ko ciy sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga lépp lu mu bëgg tamit moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal. Te maa leen di sant, maa ngi sant aussi Gaju, ndax moom tamit nit ku baax la. Daf may woo di ma conseiller, di xool ci lu ma nekk. Bu ko neexoon mun na ko ci bañ a fekk. Donc li ma koy wax rek moom mooy nit ki moom àdduna noonu la. Nit ku nekk di nga am jaar-jaar, di nga am nooy doxee, mais da ngay ñaan Yàlla rek nekk ci yoon bi nga xamante ne ëllëg nit ñi mun nañ lay sànni xeer, mun nañu wax lu nekk. Ku gis sama waajur ci lu mu nekk, nga xamante ne ci lu dëggu la nekk, ci politique bu jaamu Yàlla la nekk. Donc moo tax ci lu mu dugg lu nekk aussi, Yàlla da ko ci may ndam. Donc ñi ànd ak moom aussi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wër, bàyyi leen ci kanamam ba lu ñu somb ñoom ñu mën ko daan. Donc maa leen ciy sant, di leen di gërëm.
Donc ñi fi nekk, les ministres Cheikh Kanté, Ali Ko, tout le monde. Donc bu ma limee, xam naa dinaa jël seen temps, dinaa jeexal seen batterie.
Wallaay dëgg la.
Waaw, donc Fu mu toll nii daal, jàppal ni ñu ngi sant daal, di gërëm ñëpp.
dëgg la de, ku lim juum. Yal na jàmm
Tey baalu ak Sénégal, di baalu ak Fatick. Ndax campagne bi génn nañ ci, metti woon na lool. Donc di baalu ak ñëpp ci dérangement yeeg lépp, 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 lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Donc di ñaan Yàlla tamit mu defal ñu ñu fekkee ay at yu bëri. Maanaam fekkee weeru koor yu bëri, fekk korite yu bëri. Daal defal ñu ko ñëpp wér, kenn bañ a manqué. Di santaat waa Mindiss TV, suñu télé. Ndax Mindiss TV moom boo ko waxee Siin, Siin yëpp a siy gis.
Dëgg la de.
Rawatina ñun waa Fatick. Di sant seen PDG Ousmane Diouf Gadiou, sama frère, sama xarit. Waaw, moom sama taalibe la.
Dëgg la.
Waaw, moom taalibe bu ay joxe addiya la. Xanaa lii moom addiya la ngay jàpp. Donc sant nañ bu baax daal vraiment. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, fàttewuñ kenn. Di suñu militant yeeg ñëpp, ñëpp daal, ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, bawuñu kenn daal. Waaw, Fatick moom amuñu seen fay. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Waaw.
Ma ne ko jën jogo ngi noonu suñu xarit.
Yëgal leen ko, yëgal leen ko.
Maa ngi leen di ziyaare, di nuyu waa Fatick yëpp.
Dëgg la.
Di nuyu waa réew mi yëpp, di leen ziyaare ci weeri koor gi ñu génn.
Dëgg la.
Di Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jàmm mu doon ay ngëneel ci ñun, doon ay ngëneel ci réew mi. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko it ci Fatick. Di leen di sant, di leen di gërëm ci seen taxawaay Fatick. Di nuyu waa Fatick yëpp nag, di leen sant bu baax ci ni ngeen ma ziar see. Ah, ñun de amuñ lu dul Fatick, amuñu lu dul réew mi muy Sénégal. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla continuer di ci def jàmm. Te homme politique yëpp, muy ñi nekk ci pouvoir ak ñi nekk ci opposition bi, xam ne li ñu boole moo ëpp ay affaires yi jongante politique. Ndax Yàlla noppi na ba pare. Ndax li Yàlla dogal ci doomi aadama bi, loolu yaakaar naa ni dara mënul fexe ba loolu du am. Ndax li ma commencé gis ci réew mi, man de daf ma tiital, muy kàddu yu ñaaw yi nit ñi di yëkkati, muy dox ci suñu biir.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne kàddu gu ñaaw xajul ci suñu diggante. Moo tax may ñaan lépp nay rafet. Te xam ni lépp day mujj ci jeex. Li nga xamante ni dara saxul ci àdduna, kon dañu war di rafetal lépp. Fii mu bëgg a jëmale réew mi, Yàlla dina ko kattanal ba mu yóbbu foofu réew mi.
Yaay Pa Modou sey loolu, sama yaay baax na, jarul di wax.
Sama yaay gore.
Doom ju ci màgg gërëm sa ndey mbaa nga xarab. Wax leen ko jigéen ju mën góor. L'honorable jigéen ju mën góor. Nan ko jigéen ju mën góor. Yaayi Pa Modou, yow la ñuy bégal. L'honorable, yow la ñuy xaar. Kon suñu daagoo ba seet si la. Way lu ñu daagoo ba seet si la. Yaay booy, coow li coow li yawa, riir gi riir gi, sa yaaya liggéey lii, affaire bi ndey ci la.
Dama ko defoon laa koy defee, ndax man lu may dox ci discipline lay dox.
Dëgg la.
Ak gëm sama bopp, gëm président de la République. Fu mu ma teg rek ma teg fa.
Dëgg la.
Su ma jëlaatee ma xam noonu la. Su ma jëlaatu ma xam ne jël na ma sama biir nawle.
Dëgg la.
Def na ma sama xol.
Dëgg la.
Maa ngi koy sant ko gërëm.
Dëgg la.
Amuma benn pas bu may dox. Lu mu def rek ànd naa ci ak moom.
Dëgg la, yaay booy.
Ndax fi mu nekk nii nag, li Yàlla def, bind na ko pare, ki muy jël ba pare.
Dëgg la.
Bind na ko, ndax Yàlla suy juddu, li ngay doon Yàlla da ko bind.
Noppi na ci, dëgg la.
Ndax man mii ku ma ne woon naa doon député ma weddi ko.
Dëgg la.
Wante nag dafa faloon, Yàlla dafa faloon nit.
Dëgg la.
Yàlla weddi.
Dëgg la.
Ma remplacé ko. Nekk ci mandat kooku. Su ma joxee sama mandat nag xayrun, su ma joxul mandat ma xam ne rek jàppale na ma, sagal na ma, suturaal na sama biir nawle.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant, di gërëm président de la République nag.
Dëgg la.
Ku mu fi teg rek ñu ànd ak moom.
Jërëjëf. Présidente Alliance des jeunes filles républicaines, Mindiss TV ñooy yëngal Fatick, ñoo koy yëngal daal. Ah, Mindiss TV ñooy yëngal Fatick, ñoo koy yëngal. Xoolal Aïssatou Faye, Aïssatou Faye, wax leen sapa. Jigéenu juri koli wax ma ca somb. Alliance des jeunes filles républicaines mooy seen njiit. Mbokkum yaay Karo Njaay. Ey, xoolal yaay Mami Njira Fall, yow la ñuy bégal.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ah, di am mbégte ak contentement nag tey jii recevoir waa Mindiss TV, nga xam ne directeur général bi suñu xarit la, suñu coloré, Suñu am di jàmm, suñu lépp.
Dëgg la.
Seen télé la, Mindiss TV yéen a ko moom.
Mu nekk koo xam ne démb dañ doon ànd depuis le début te ba léegi dara ñaawu ci. Mu nekk kenn koo xam ne kenn ci ñun, combat yi yëpp ñu àndandoo ko ba heure bii. Ñu ngi lay ñaanal yow ak équipe Mindiss TV yëpp, ca kaw ca kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla def tawféex ci yéen.
Amiin.
Ñu toog ba ñu koy dégg télévision bi gën a rëy ci télévision région de Fatick.
Amiin Saba. Amiin yaa rabbal
Bu ma jógee ci loolu, nuyu waa Fatick.
Dëgg la.
Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Fatick, askanu Fatick, mag, xale, mag, ndaw, les sages, tout le monde.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ne ndéwénati.
Fekkeel déwén.
Di leen ne baal leen ma àq.
Baal nañ la àq.
Baal na ñëpp àq.
Amiin.
Ñu toog ba fekkee ko ay at yu bëri.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla def li gën. Yàlla jàppale ñu ba Fatick bii nga xam ne moom lañ am, développement biñ ci bëgg, ñu am ko. Di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk à travers le président Macky Sall ak première dame bi nga xam ne mooy jabaram. Boo ci jógee nga ne le maire de Fatick.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mooy le maire de Fatick, Makhtar Ba.
Aïssatou Faye.
Yàlla def mu nekk koo xam ne kenn la ci ñun.
Dëgg la.
Di ànd ak ñun, président bàyyi kook ñun, mu ñuy jàppale guddeeg bëccëg.
Jëri Koli.
Buñ jógee ci loolu, ñaanal ñi nga xam ne ñooy les élus, képp koo xam ne maire nga. Premier, deuxième, troisième, ñoom ñëpp ñu maasale nuu bi.
Dëgg la.
Les responsables élus ñi nga xam ne ñoo fi ne, parce que nag tey jii Fatick kenn mënul wax ne benn nit mënul toog di wax ne amul dara ci responsable.
Dëgg la.
Bu nekkul ci Biram, nekk na ci El Hadj, bu nekkul ci Maysa, nekk na ci keneen.
Dëgg la de.
Wala Dage Bamba Sarr wala keneen ak keneen, Ali Koto, tout le monde. Cheikh Kanté fële fële. Kon am na loo xam ne tey jii ñëpp def nañ ci li nga xam ne moom moo nekk de suukaru koor ba ca ndéwénal.
Dëgg la.
Parce que loolu lañ fi am. Di ñaanal aussi waa Fatick ñëpp.
Dëgg la.
Ndax nag Fatick benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Ñu bëgg nag l'union fait la force. gën a Jàppale président Macky Sall bi nga xam ne moo tax ñuy wax Fatick.
Mbooloo mooy doole. Dëgg la.
Ndax tey jii képp ku fi nommé, Macky Sall moo tax. Ñu ngi leen di ñaanal ñu gën a góorgóorluwaat, ñu ànd la main dans la main.
Dëgg la.
Sama famille aussi duma leen fàtte. Muy waa Alliance.
Déedéet. Alliance des jeunes filles.
Ndax Alliance kat ñaari groupe la.
Dëgg la.
Femme leader ak jeune fille.
Woo naa la doo ñaaw meresia lay la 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 mbayooy mbayooy mbay Xalifa yaay Daba Njaay Babacar Sabi mbay ñëwal naan rakin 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 gigi da takisan gigi sa takin rakin kees kees doxal kaay yëgul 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 taas mbaax waa waa.
Yaay booy, yal na jàmm yàgg, kontaan nañ.
Yaayi taalibe yi, borom ndogu yi, borom suukaru koor yi, ma ne ko la femme sociale, mu doon jàmbaaru président Macky Sall nag, doon jigéenu Matar Ba. Waaye Pape, taalibe Cheikh nii la war a mel, bëgg sëñ Babacar Sy. Barki Dembo Ndiaye maa ngi seetaan en direct jàng yu mag yi mu def biir Fatick. Jàng yooyu lépp luñ ci jàng lu ne, yàlla na ko sunu borom defal ay yiw ak ay xéewal ak ay teraanga ci barki Seydina Mouhamed. Luñ ci war lu ne lu ne, yàlla na ko sunu borom nangu. Waaye yaay, ñoo ngi lay baalu àq ci korité bi, fekk nañ la ngay nelaw, tooñ nañ la, déranger nañ la. Waaye nag ñaareel day fashion, ñaareel day bëri feeling. Looy nuyoo waa Fatick, madame Fall?
Sant rek, gërëm, sant ñëpp. Gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak yéen, Yàlla boole baal ñu teewe ay déwén déwén.
Dalal jàmm.
Dëgg la.
Yéen waa Mindiss TV.
Dëgg la.
Ci turu seen PDG.
Dëgg la.
Ousmane Ndour Gadio.
Ku baax.
Bi nga xam ne tamit kenn la ci man.
Ndeysaan.
Sama rakk la.
Dëgg la.
Sama xarit la.
Dëgg la de.
Sama lépp la. Waaye nag Yàlla def tey bi ngeen fi ñëwee.
Dëgg la.
Ngeen fekk nag kenn ci man tamit.
Ndeysaan.
Koo xam ne du ñu ñaar, kenn lañu.
Dëgg la.
Muy Boucar Diouf.
Taalibe Serigne Saliou.
Boucar Boukam Saate.
Dëgg la.
Di moom it chargé de mission du maire Matar Ba.
Dëgg la.
Di sama càmmiñ, di sama xarit.
Dëgg la.
Vraiment Yàlla def mu ñëw di ziar fekk leen fi.
Dëgg la.
Kon loolu dama ci gën a bëgg.
Dëgg la.
Waaye di leen ñaanal jàmm.
Dëgg la, yaay booy.
Gaju ak ñi nga àndal yépp.
Dëgg la.
Di wax ne li kontaante la.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg yëg-yëg la.
Dëgg la.
Ndax mënoon ngeen ne bu ñu demee si DG Biram Faye, monsieur le maire.
Dëgg la.
Dem si Ndey Jàmme, dem si keneen. Dem si Ndey Ami lay rek.
Dëgg la.
Je pense que mënoon na fa yem. Waaye ngeen ne il faut ngeen ñëw ba fii Njaay Njaay fekk si ma fi. Ma am ci mbégte bu rëy di nuyu waa kër gi nag ñu ngeen fi fekk. Fekk ngeen fi sumay doom, fekk ngeen fi Aboubacar.
Dëgg la.
Sama doom bu góor bi jóge Dakar. Fekk ngeen fi sama doom yu jigéen yi ak sama rakk maam Selbe.
Dëgg la.
Di ma di leen bëggee ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Di ñaan nag atum ren ji nga xam ne korité bii, yal nañ ko fulandi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu di ko teewe ay korité yu baree bari.
Amiin yaa rabbal aalamiin, yaay booy.
Te mu ànd ak wér. Ànd ak gudd fan.
Amiin.
Ànd ak xiiwal bu bari. Waaye may nuyu aussi waa Fatick.
Dëgg la.
Di leen ziyaare bu baax a baax ci bés bi.
Dëgg la, yaay booy.
Ndax kenn ku ci nekk buñ ko sañoon dañuy sol suñu dàll, ñëw ba sa biir kër.
Dëgg la.
Jox la loxo.
Dëgg la.
Wax la asalaamaaleykum.
Dëgg la.
Wax la ndéwénati. Waaye comme Yàlla mayewul loolu pour këroo kër ñu mun faa dugg. Kon bu ñu amee occasion bi tey dañ ciy santaat Yàlla. Sant ci Mindiss TV.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla aussi boîte bi jëm kanam.
Dëgg la.
Donc maa ngi ziar waa Fatick.
Dëgg la, yaay booy.
Di leen ñaanal jàmm.
Dëgg la.
Di leen ñaanal wér.
Dëgg la.
Di leen ñaanal gudd fan.
Dëgg la.
Waaye nag ma di ko wax tamit ci turu suñu kilifa.
Dëgg la.
Suñu maire.
Dëgg la.
Suñu ministre, suñu xarit.
Jéeri Koli.
Suñu càmmiñ.
Dëgg la.
Maire Matar Ba.
Bàyyi bu baax.
Moom mi nga xam ne.
Dëgg la.
Dëgg-dëgg tey gannaaw Yàlla, moom la Yàlla teg Fatick. Teg ñu suñu, teg ko suñu kanam. Te nag rëccu wuñ ci dara.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Yen bi yal na ko Yàlla téeñal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ñaan mu oyof. Dañu ñaan Yàlla téeñal ko ko.
Dëgg la.
Ndax nag mot na tudd, mot na tabaski.
Dëgg la de.
Ah, mu ngi def waru galam.
Dëgg la.
Yàgg na koo def. Te mosu cee teggi tànk.
Dëgg la.
Donc ñu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ndombo tànk. Ndombo tànk bii nga xam ne moom la ko Yàlla jox muy mairie Fatick. Ak ministre bi mu nekk.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla jàppale. Yal na ko Yàlla taawul boppam. Ndax moom de bu fekkee ne mu am na jàmm rek dañuy am jàmm.
Dëgg la.
Waaw, bu bari la it dinañ ci jot.
Dëgg la.
Ndax nag lekkul bàyyi dara, bàyyiwul bàyyi kenn.
Jéeri Koli ku baax.
Kon loolu mun nañ ko seede. Kon ñu ngi koy ñaanal mairie bi nga xam ne moom la ñu bàyyee ci suñuy loxo. Biram Faye nekk nga xam ne mooy premier adjoint.
Dëgg la.
Di ku baax.
Dëgg la.
Di xale bu yaru, di xale bu neex a àndal moom it.
Dëgg la.
Maa koy sant bu baax di ko gërëm. Moom it di ko ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Di ñaanal aussi sama sœur Ndeye Jàmme.
Dëgg la.
Bi nga xam ne moom mooy quatrième adjointe bi.
Waaw.
Moom it yàqu fi dara.
Dëgg la.
Waaye aussi di ñaanal suñu càmmiñ bi nga xam ne mooy Daada Fall.
Suñu papa Fall.
Suñu papa Daada Fall.
Dëgg la.
Moom aussi jàmbaar la.
Dëgg la.
Waaye nag du ma lim te limu ma la conseil municipal. Ndax conseil municipal bi aussi bu ñuy wax mairie, conseil baa tax.
Dëgg la de.
Donc tous les conseils et conseillères municipaux ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ziyaara, di leen sant, di leen gërëm, di leen doole yaakaar. Mu am nag ay xale yu nekk biir Fatick, mënu ma leen ñàkk a tudd. Ndax ku mel ni Bamba Sarr.
Dëgg la.
Dafa nekk conseiller waaye nekk doom.
Dëgg la.
Di suñu yaakaar. Ku mel ni Ngom Ñaan.
Dëgg la.
Dafa nekk conseiller, nekk doom, nekk yaakaar.
Dëgg la.
Ku mel ni le DAGE Alaaji Souleymane Diouf.
Dëgg la.
Dafa nekk doom, nekk conseiller waaye nekk suñu yaakaar.
Dëgg la.
Waaye ku mel ni aussi Ibrahima Soukandela Diouf.
Sunu papa.
Dafa nekk ku baax.
Dëgg la.
Nekk conseiller.
Dëgg la.
Làgg yàgg a def lu baax ci dëkk bi tamit.
Dëgg la.
Moom aussi ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Dëgg la.
May ziyaara aussi kenn koo xam ne Yàlla def na ba léegi dafa nekk conseiller, nekk suñu biir.
Dëgg la.
Te nekkoon fi nag marqué fi empreinte am. Mooy le maire Issakha Dieng.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm. Di ko ziyaara bu baax a baax ci bés bi. Di ziyaara képp koo xam ne jege ñaaleem ngeen.
Dëgg la.
Donc may ñaanal waa Njaanjaay bi nga xam ne nag fi laa dëkk.
Dëgg la.
Ndax nag tubaab dafa ne charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc waa Njaanjaay maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen sargal te di leen ñaanal Yàlla. Ah, at mii yal na bu naree ñaaw, at yi ñëw yal na mel ni ren.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy ñaan at yi nga xam ne moom la ñuy ñaan fekkee mu doon at yu bari.
Amiin yaa
Waaye doon at yu ànd ak wér, waaye doon at yu ànd ak naataange. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jigéenu Fatick, wax ngeen léegi Ndeye Amy Leye ci moom ngeen jóge.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Di nuyu ñoom honorable Binta Seck, ñoom Ngone Fall, ñoom Aïda Diouf jaajëfatu.
Dëgg la.
Bàyyiwuma kenn, ku lim jum wala doo motal. Waaye jigéenu Fatick yëpp nuyu naa leen, sargal naa leen, tatagal naa leen, ziyaar naa leen ci bés bu màgg bii. Di ñaanal suñu président nag, ndax mënuma wax ba jeexal.
Dëgg la.
Te tudduma son excellence le président Macky Sall.
Dëgg la.
Ak soxnaam, soxna Marème Faye Sall.
La première dame.
Moom aussi la première dame.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal mook borom këram. Ay nit ñu baax lañ. Ay nit ñu bëgg waa Fatick lañ. Ay nit ñu bëgg Sénégal lañ.
Dëgg la de.
Gis nañ li ñuy liggéey ci Sénégal nag. Gis nañ li ñuy def ci ndaw yi. Gis nañ li ñuy def ci mag ñi. Gis nañ li ñuy def ci jigéen ñi. Te je pense que loolu mooy développement.
Dëgg la.
Gis nañ président li muy def ci infrastructure. Ah, donc ñun li ñu mënul dara lu mooy ñaanal ko. Fi mu bëgg a àgg ci Sénégal, yal na ko fa Yàlla yóbbu. Kon nag je pense que kàddu yi fii laa ko bëggoon a yemale.
Dëgg la.
Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Ah, di ñaan nag suma frère Boucar ngeen jox ko mu sànni ci kàddu.
Loolu rafet na.
Ndax moo moom aussi dafa nekk sama xarit.
Chargé de mission.
Nekk sama càmmiñ.
Dëgg la.
Nekk sama lépp.
Dëgg la.
Kon nag bu fi teewee tey du ñu mën a wax bàyyi ko.
Dëgg la.
Dañ koy jox kàddu yi mu sànni ci tuuti. Di leen santaat, di santaat gaju mi nga xam ne.
Dëgg la.
Sama càmmiñ la moom it, sama xarit.
Ousmane Ndour.
Sama lépp la, Ousmane Ndour PDG, jërë ngeen jëf.
PDG, bu baax. Dëgg la,
Kontaan naa si yéen, merci.
Di leen baalu àq.
Dëgg la.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Defal ko waa Sénégal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Defal ko waa Fatick yëpp.
Dëgg la.
Defal ko képp koo xamante ne yaa ngi Fatick.
Dëgg la.
Di yëngu ci APR, Benno Bokk Yaakaar.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Dëgg la.
Bala may wax dara nag, damay sant, gërëm soxna Ndeye Aïda Diouf.
Madame le maire, dëgg la.
Madame le maire.
Dëgg la.
Deuxième adjointe au maire.
Au maire.
Xam ngeen lan moo ñu boole maak moom?
Dëgg la.
Daa nekk sama jigéen bu baax.
Dëgg la.
Sama jabar. Moom laa sama jabar dem ko jël ndeyale ko.
Dëgg la.
Ndeye Aïda Diouf.
Loolu rek.
Jël sama jabar. Ma jël Ndeye Amy Leye bi ngeen seeti woon.
Sunu waay.
Mu nekk deuxième njëkke.
Yaay loolu.
Donc Ndeye Aïda Diouf, Ndeye Amy Leye samay nit lañ.
Dëgg la.
Ku leen attaqué, ma attaqué la.
Taalibe Serigne Saliou.
Barke Serigne Saliou.
Dëgg la de.
Bu loolu weesoo, président de la République Macky Sall. Nekkoon naa chargé de mission à la mairie de Fatick de 2009 à 2012.
Dëgg la.
Te ba léegi maa ngi ci, waxuma lu ñaaw.
Dëgg la.
Dama koy jàppale tey ak suba.
Dëgg la.
Mindiss TV.
Waaw.
PDG bii.
Dëgg la.
Muy Ousmane Ndour Gadiou.
Sa waay, sa xarit.
Ousmane Ndour Gadiou.
Sa waay, sa xarit.
Nijaay la may woowe.
Dëgg la.
Bi muy tàmbale lii, metti woon na trop.
Dëgg la.
Waaye dama ko doon wax naan jërbaat muñal, dina baax.
Dëgg la.
Tey defe naa baax na de.
Macha Allah, dëgg la de.
Donc bu ma gërëmee Ndeye Aïda Diouf, gërëm Amy Leye.
Dëgg la.
Gërëm président, xam ngeen ki ma war a gërëm.
Waa ci biir kooku, balaa nga egg si moom, nga may ñu tuuti rek, parce que xam nañ ne guddi na, résumé sax day gudd. Waaye nag comme yow yaay chargé de mission am, te ku ne xam ne dañoo nekk ci période Korité, ku ne xam na ne Jéeri Koli yéen ay tànkam jamono ji julli siwul, moo nga Ndakaaru. Waaye nan ngeen gisee préparation yi julli beeg ak yenn acte ngeen def vers les populations Fatickois?
Merci beaucoup.
Ci gàttal rek ñu tëj.
Waaw, ci gàttal. Donc Matar Ba, ni ko Ndeye Aïda Diouf waxee, mënuma ci teg dara, mais c'est un maire social.
Dëgg la.
C'est un ministre social.
Dëgg la.
Li Macky Sall wax, moom la Matar Ba wax. Lu Macky Sall waxul, Matar Ba waxu ci, defu ci dara.
Dëgg la de.
Baye Fall, Baye Fallu Macky Sall.
Dëgg la de.
Weesu na sax Baye Fallu Macky Sall.
Ah.
Loolu maa la ko wax.
Mindiss TV ñooy yëngal.
Fatick ñoo koy yëngal daal. Ah. Ministre.